Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla.
Soxna Bintu Kabir lan ñuy waxtaane, loo xam si moom, loo jot a am si moom si ay kii leeral.
Soxna Bintu Kabir.
Sa rakk, waaw.
Xanaa baax rek. Baax, baax, baax lool, tubarkalla. Waaw, yaay magam mel rek ak rakkam. Noonu la mel de.
Bëgg bi mu bëgg Cheikh Ibra tey jii, moom la sëñ Moustapha moom la doon tey jii. Waaw, ndax benn bis wax na ma ni sa borom wan na ko bi muy du ñëw di dugg àjjana, nee na Cheikh Ibra ci boppam moo ñëw gàttandu ko.
Soxna Bint, waaw, ci sunu mag mooy soxna Maguette Abdoulaye Yaqin Kabir, tubarkalla. Ci sunu mag mooy soxna Maguette Abdoulaye Yaqin Saxeer. Ci sunu mag mooy soxna Ngoos Abdoulaye Yaqin Saxeer. Soxna Ngoos maa tegu ci soxna Ngoos, soxna say bata maa tegu ci soxna Ngoos Abdoulaye Al Yaqin. Soxna Salmaan moo tegu ci man, Abdoulaye Al Yaqin, barkalla. Soxna Uba tegu ci man, waaw, Abdoulaye Al Yaqin. Soxna Salmaan moo tegu ci man. Soxna Bintu Kabir tegu ci soxna Salmaan. Soxna Bintu Saxiir mu ci soxna Ummi Kalsoom, soxna Ummi Kalsoom tegu ci, waaw, soxna Ummi Kalsoom moo ci tegu, waaw. Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla.
Soxna Bintu Kabir lan ñuy waxtaane, loo xam si moom, loo jot a am si moom si ay kii leeral.
Soxna Bintu Kabir.
Sa rakk, waaw.
Xanaa baax rek. Baax, baax, baax lool, tubarkalla. Waaw, yaay magam mel rek ak rakkam. Noonu la mel de. Baax rek, baax rek, tubarkalla. Say rek baatin. Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla. Yërmande sa borom, xéewal sa borom.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi salallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit lañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi, Yàlla na ko sunu borom yàggal. Di ñaanal bu baax kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp, di ñaan Yàlla jàmm si réew mi si barke Cheikhul Khadim. Tey nag boo gisee suñu xar kanam saa su ne rek ñu nekk Sëñ Mor, ñu faral di waxtaanee si koor gi njabootu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin. Ñu fës bi passé ñu waxtaanee jëmm ju tedd ji di soxna Saybata Aydara, mu nekk si kilaafam, di ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaye tamit keneen si njabootu maam Yaqin gi la ñu fas yéene waxtaanee, muy soxna Bintu Kabir. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, ama baxdu, seydina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp nga xam ne ñi topp ci Yakhine TV, Ñu ngi dellusiwaat di leen siyaar bu baax ci weeru tedd wi di chehru Ramadan al mubarak, di ñaan sama borom subhanahu wa taala mi nga xam ni mooy fay koor, yàlla nañ sama borom nangul mbooleem jullit yëpp te wàcc Sénégal jàmm ak si mbooleem àdduna bi yëpp nag. Di siyaar bu baax sunu kilifa yu tedd yi te ko nekk sa bopp di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, toog si jotaayu maamam ji tedd ji Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla sama borom doole ñu ko sàmmal bu baax ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko yoonu murit ak lislaam, sama borom àggale lépp si tey bakkanam. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Xadi Fall mi toog si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi yëpp, di leen siyaar bu baax si weeru tedd bi, si ndogo yi, si pas-pas bu rëy bi nga xam ni sëñ Amdi jiite na ko, mboolem njaboot Cheikh Ibrahima ñëpp topp si ginnaawam. Waaye di siyaar bu baax, di ndokkale seen jigéen, ma faral li muy wax ni mat na ko sëkk si bépp fànn, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Ñu ngi koy siyaar bu baax, yàlla ko sama borom doole sàmm, mu ànd ak tamit rakkam ju tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara ak mbooleem njabootu ko tedd ki yëpp, sëtam yu baax yi, sëtaatam yi, mbooleem kër saaba yi yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax si weeru tedd bi. Tey nag ni ñu ko waxee woon, amoon yéene si biir weer bi di tànn si njabootu ko tedd ki, di waxtaane lenn si seen taxawaay, lenn si seen jëf. Tey nag ñu ñëw tamit si ku tedd muy soxna Bintu Kubra Aydara, waaye ñu gën koo xam soxna Bintu Kabir, bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, nekkoon Ndakaaru, nekkoon soxna soo xam ni taxawaayam, pas-pasam si waajuram mu tedd wi ak gëmam si waajuram mu tedd wi ak si soxna Maguette ak si soxna Saybata jéggi woon na dayoo lool. Waaw, incha allah dina am yu si indi si bi mu nekkee Ndakaaru si ndigalu ko tedd ki ba ni mu jël see Thiès tamit si toog si wetu magam soxna Saybata Aydara.
Macha allah, Serigne Mor, si waxtaan bi nga junj mbokk taalibe yi si jëmm ju tedd jooju di soxna Bintu Kabir, di nuyu tamit doomam jooju di Sëñ Moustapha Cissé, nekk fee sa bitim réew, sa Amérique. Mu nekk koo xam ni wax dëgg yàlla diggante mag maamam moom lu nekk rek ma ngi ko si daj te di ko si jaayante ngir liggéeyu maamam bi gën a fës si àdduna bi. Kon sëñ Moustapha Aydara, maa ngi lay siyaar di la jox sa yéeguwaay, siyaar tamit seexam bi muy Cheikh Abdoulaye Niang, di rakk Cheikh Adama Niang mu nekk fii si Moussante. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Bu nu bëggoon waxtaan si jëmm ju tedd jooju muy soxna Buntu Kabir, bëggoon nañu yan jamono la feeñee fii si àdduna ak jaar-jaaram digganteem ak magam yi fi fekk muy soxna Maguette Abdou Aydara ak soxna Saybata ak ñenn soxna Salamaan ak njabootu maam Yaqin gi.
Waaw, laaj nga lu am solo. Di siyaar bu baax tamit sëñ Amdi Moustapha mi nga tudd sànq, nga xam ne di jàmbaar lool, di doomu soxna Bintu Kubra, taxawaayam rafet lool, macha allah. Ñaan sama borom gën koo dëgëral bu baax ak fu mu mën a nekk. Waaye tamit magam muy Cheikh na Cheikh Sadibou Sow, nga xam ni mooy taawu soxna Bintu Kabir, moom it mi ngi fi, ñu ngi koy siyaar bu baax ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaw, soxna Fatlaay, ñëpp ñu nekk Ndakaaru, ñu ngi leen di siyaar di leen ndokkale si bis bi. Seen maam ji tedd ji nag di soxna Bintu Kabir, ñu koy wax soxna Bintu Kubra Aydara, soxna Roqee Jaañ mooy waajuramu jigéen. Bi nga xamee ni ndeysaan gane na jamono boobu fii la newoon si Thiès, bokk ak tamit Abdou Matlab Aydara. Waaw, ñoom ñoo bokk wajur wu góor, bokk wajur wu jigéen. Waaw, mu nekkoon koo xam ni bi ku tedd ki neelawee si 1943 bokkoon na si doom yi nga xam ni dañoo dem féete ji woon Ndakaaru. Waaye lépp nag si ndigalu magam ju tedd ji di soxna Maguette Abdou Aydara. Ndax soo xoolee ñi ko mag, soxna Maguette Abdou Aydara la, muy soxna Maguette Kubra mu mag ak soxna Maguette Suqra ak soxna Ngoos Soxna Saybata Aydara, soxna Salmaan, ba si soxna Ubba, ñi ñëpp ko féete woon mag. Waaw, waaye bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko njabootu ko tedd ki, moom soxna Bintu Kabir, jéggoon na dayoo lool. Waaw, kenn képp kum si gis dalay def ni baayam. Wax naa la keroog si émission bi weesu lu bëri loo xam ne ku tedd ki bu ko daan yónnee si soxna Maguette, si soxna Bintu Kabir la daan jaar. Waaw, si moom lay jaar bu ñëwee soxna Maguette ni ko sama baay kat nee na nangam ak nangam, te su ko soxna Maguette saytoo day gis ay firnde yu wér. Waaw, kon soxna Bintu nekkoon na koo xam ni taxawaayam ak sellam, waaw, fonk alxuraan lool, fonk julli juróom, waaye tamit bëgg njabootu ko tedd ki. Waaw, fonk ay magam, waaye fonk ay rakkam, ku ci demee ni soxna Bintu Saxiir muy soxna Bintu Suqra, ñoom ñëpp nga xam ni mënoo leen a xàmme si taxawaay. Sama borom def na mi ngi féete woon Ndakaaru, foofu ñuy wax ñaari tëli, foofu la féete woon. Bokkoon si ñi nga xam ni teddoon nañ lool. Boo musaana ñoo fekk ko si étage yu coquillage sa kaw, foofu la soxna Bintu Kabir fa la féete woon. Biñ demee nag ba nga xam ni toll nañ ci 2003, soxna Saybata wuutu magam ji tedd ji, si la borom barab bi feeñu ko ni ko na nga dem Thiès. Loolu moo ñu ko nettali, nga dem toog si sa mag soxna Saybata Aydara. Li gën a yéeme, lam fa amoon si teranga lépp da ko wan ginnaaw, wan lépp koo xam ne yow bàyyi nga étage, bàyyi nga ay teranga yu takku, mu wan lépp ginnaaw topp ndigalu baayam. Bi nga xamee ne mi ngi ñëw na Thiès ak ndorteelam dafa metti lool, dafa metti fu nekk daanaka dëkk na fa, ndax dëkk na ak soxna Saybata. Ndax ni bi mu ñëwee dana ko sama baay kat moo ma yabal, nee na ñaa naa ñëw toog fi yow. Daan na ko xabaar sax ni ko juróom-ñaari at moo ma fi dese. Loolu daal na ko wax soxna Saybata. Te juróom-ñaari at yooyu ba mu matee, benn bis teguwu si bisu Poroxaan, bis boo xam ne si lañ jàmbaar ju tedd jël soxna maam Jaara Jaareetulaahi, si bisam si la wàcc liggéey. Ñun ñi ñoo ko taxaw si ndigal soxna Saybata. Waaye ak njëlbeenam nekkoon na njëlbeen gu metti, waaye loolu lépp taxul mu xaddi, taxul mu ñeññi, jël ndigal li nga xam ne waajuram mu tedd ba teg na ko si kawam, loolu la jël teg si kanamam. Du tax mukk nag mu faat waxtu, du tax mukk mu def lu loo xam ne waru koo def. Waaw, ànd ak ngor, ngor gu mat sëkk. Ba benn bis doomam ji di tedd ji sëñ Moustapha, sëñ Soxna Bintu daal koy xabaar lu rëy, ni ko man kat damaa yeewoo bi, damaa yeewoo si kër goo xam ne bi ma nee nii yëndu si palanteer bi, sama xéewalu bàyyi gi laa gis, muy tey fii mu dëkkee tey. Te boobu kenn xalaatul, ndax booba mi ngi doon nekk du si bëri du luyee, kenn xalaatul ni Soxna Bintu Kabir dina dugg foofu. Bi mu ko waxee nag, loolu jaaxal na njabootam, jaaxal na njabootam ni léegi kër gu mag nga xam ne séddale nañ ko ba noppi, tey la nekkoon wàll soxna Bintu Masamba, loolu war a ñëw nekk wàllam. Di nga soxna Bintu Masamba wax soxna Bintu Aydara lu doy waar. Léegi si la kenn si doomu soxna Bintu Masamba yi, ñu koy wax sëñ Malick Guèye, tey mi ngi États-Unis, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mu jaay këram sëñ Moustapha, sëñ Amdi Moustapha. Bi ñu ko jaayee kër gi ba nga xam ne soxna Bintu ñëw na sañ ci néeg bi ñu ko jox, bi mu ubbee palanteer bi si la yem si xéewal gi. Muy li laa leen doon wax. Loolu kenn mus a gis lu nu mel. Foofu la wàcce liggéey. Waaye li maanaam danaan dem si àll yoo xam ni di nga ko gis muy dox, doo jàpp ni kii sax doomu ko tedd ki la, ndax boo xelluwul rek mën nga jàpp ni dafa nitoo dikku. Ndax booba wàcc gi nga xam ne wàcc na ko boppam, oyof gi mu oyof ba noppi nag di dox si leer yàlla yi, xale bu ndaw mën na koo yendal fa mu nekk. Waaw, nekk si tolluwaayu kawe moom soxna Bintu Kabir. Waaw, loolu nekk na loo xam ni jot nañ ko jàng si moom. Waaye nag fonk lislaam lool, fonk yoon wi, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra. Tey jii moom la sëñ Moustapha moom la doon tey jii. Waaw, ndax benn bis wax na ma ni Sa borom wan na ko bi muy du ñëw di dugg àjjana, nee na Cheikh Ibra ci boppam moo ñëw gàttandu ko. Waaye su mosaana tàng, maa ngi fàttaliku doomam ju tedd ji, Yàlla na ko sama borom yërëm, muy soxna Ndey Saw, di taawam bu jigéen bi nga xamee ni wàcc na liggéey fii ci hôpital régional. Ah, keroog soxna si tàng na tàng bu jéggi dayoo. Bi ñu toogee si buntu kër gi, mi ngi bagg rek, mënut a téye boppam, naan nii rek ndeysaan. Bisu keroog la ma wax ni sama loxo ndijoor bii, sama loxo ndijoor bi mi ngi aras, mi ngi aras la wax, sama loxo càmmoñ bi mi ngi kursi yu. Waaw, danaan bi sama loxo ndijoor mi ngi aras, sama loxo càmmoñ mi ngi kursi yu. Waaw, ñaqatoo xeb. Kon nekkoon na si saalixaat yi nga xam ni dañoo doxuñu woon ba kenn àdduna mën leen a xamal dara. Moom soxna Bintu Kubra, Yàlla sama borom dolli ay leeram bu baax te tànc ci barkeem. Bi nga xamee ni wàcc na liggéey, nga fii lañ ko indi.
Fii ñu nekk nii.
Fii lañ ko denc. Boo fekk na magam ñu tedd ja, soxna Uba Aydara radiyallahu anha, jiitu si na ko fi. Moom mooy ñaareel bi nga xam ni moom soxna Bintu Kubra. Bu ñëwee nag ñu denc ko fi si ginnaaw magam soxna Uba Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Waaye mënoon la neex wala xàmmee ñoom si soppe sopp dañoo soppante woon, bëggante, doon benn bopp. Waaw, maa ngi fàttaliku lu jiitu soxna Saybata di toog si xilaafa gi, jàpp nañ bis moom ak soxna Bintu Saxiir, moom soxna ak soxna Uba Aydara, ñu ñëw ziar si soxna Saybata, ni ko dañoo ñëw gane si la. Keroog am nañ fa 3 fan, ñoo doon bokk fi ñuy yendu, ñoo doon bokk fi ñuy yewwoo. Waaw, loolu nag cofeel diggante si doomu baay, loolu mënut a weesu loolu. Mu nekk koo xam ni lépp lu mës a génn si gémmiñam rek dafay nekk, moom soxna Bintu Kabir. Waaw, Yàlla sama borom dolli ñu dolli leeram bu baax te taas si barkeem bu baax a baax a baax a baax. Nekkoon na koo xam ni modèle la si wàllu oyof, si wàllu ay jikko yu rafet. Lim daan ñaane tamit sax ku tedd ki mokk ko sax, te loolu lépp si alxuraan la, si suratu Ibrahim. Ndeysaan, ay yu takk yoo xam ne su ko musaan di jàng, doo bëgg mu noppi. Waaw, booba damay dañ ko fa ne ko waa lii soxna si foo jëlee lii, mu ne saa baay moo ma sal lii, nee na naa ñaanee lii. Waaw, kon nag jàmbaar jàngook juboon ay magam lool, tegu si siraatal mustaqim lool, bëgg sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lool, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Waaye nag sëy ba jeex tàkk si waajuram tedd bi. Benn bis am na lu ma nettali lu doy waar, loo xam ne si ay nelaw la ko gis. Maanaam Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo ñëw tiim ko. Nee na ko bi mu nee ko jàkk, xool gi mu ko xool ak ni mu ko xoolee, soxna Bintu Kabir nee na fi ma tëdd sama yëg yax yi, sama yax ni muy seeyee ngir sama baay xool gi ma xool. Nee na mi ngi ko wax naa ay baay, ay baay teg ma la ma attan, ay baay teg ma la ma attan, ay baay teg ma la ma attan. Waaw, si xool ko tedd ki rek, xool gi ni ko jàkk rek, soxna Bintu rek, nee na gis mi ngi yëg yax yi dem na di seey si biir. Waaw, lu jéggi dayoo. Kon bokk na si ñi nga xam ne daal seen taxawaay si kaw suuf màgg na lool te saa borom gërëm na ko lool. Waaw, bi mu wàccee liggéey tamit, soxna Saybata Aydara moo ko taxaw ak mboolem ñu bokkal ñu soxna Salmaan, ñu taxaw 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 bu rafet. Soxna Saybata joxe ndigal ñu nañ ko indi fii si baayam. Waaw, mais Yàlla ne si bisu Poroxaan si la wàcc liggéey si ay waxtu yu midi. Waaw, Yàlla saa borom doon leeram tànn si barkeem bu baax. Waaw, di siyaar nag mboolem njabootam yëpp si bis bu tedd bi, si weer bu tedd bi. Incha Allah dina am si tamit yeneen gëstu yoo xam dañ ko def si moom, si dundam gu gàtt googu luy ndural ni gàtt na, waaye nag fees dell ak yiw, fees dell ak ngëneel, fees dell ak njariñ, nga xam ni dafa nekkoon jëmm joo xam ne soo ne ko jàkk rek da nga koy bëgg. Waaw, jataayam kenn mënu ko muñ. Boo toogee ak soxna Bintu, faw di nga am loo xam da lay xëcc di la jëmale fi moom. Waaw, Yàlla saa borom dolli ay leeram bu baax a baax Tañ si barkeem bu baax a baax a baax a baax, si barke ngërëm lu mag li nga xam ne làmboo na ko.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Mor, si tënk yi nga tënk rek si jëmm ju tedd jooju di soxna Bintu Kabir.